بسم الإله اكفني الأقدار يا الله.
وانفي الوباء والبلايا كلها.
Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, ndigalu Serigne Muntaxa Basiru Mbakke Xaadimu Rasul, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Daayira Nuuru Daarayni Ahlul Mbakke lëkkale ñi sant Mbakke ñoo am mbégte di yëgle bésu diine ak dimbalante, muy une grande journée sociale et religieuse bi ñuy waajalee 18 safar di Grand Magal de Touba. Dimanche lay doon, 21 ci weeru octobre 2018, ca kër Serigne Touba ga nekk Daaru Marnaan, jàkkaarloo ak garage bu njëkk ba. Programme bi bu nu xëyee 7 heures ba 14 heures, maye deret, don de sang ak paj mu kenn dul fay dara, consultation médicale gratuite, njàngum alxuraan ak xasida addiyal ko ku tedd ki Cheikhul Khadim ak séddale ay ndimbal néew doole yi, jàppale leen ko ci màggal gi. 14 heures ba 16 heures ñu julli tisbaar, xéewlu. 16 heures ba 17 heures kuréelu xasida yi barkeelu. 17 heures conférence bi di waxtaanu diine wi, thème bi politique ak Touba, la politique et la ville sainte de Touba. Conférencier ba Serigne Fallou Mbacké Kunta, modérateur Serigne Ibrahima Mbacké. Ñu di ko yëgal mboolem jullit, mboolem taalibe yi.